Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amiin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bindee fi. Teyit nag ñi ragal Yàlla képp ñooy am ak mujj gu rafet, ak noonu néewul ci lu dul way tooñ ya. Maa ngi julli di salmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa konu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy al Cheikhu Ahmed Bamba. Ngërëm loolu it Yàlla na dottiku ci kaw mboolem waliyu Yàlla yi, waliyu Yàlla ya jege Yàlla ya. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte delsiwaat ak yéen ci sunu téere bu màgg bi, sunu téere bu tedd bi, sunu téere bu neex bi ba daqalem, te mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere boobu nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg, nga xam ne mooy li ñu jiital ci liggéey bi, ci julli ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmaane bi, wala mooy caabi bonheur, caabi texe ci julli ci nga xam ne moo gën ci sang yi. Téere boobu nga xam ne julli ci yonent bi moo ci ne, jaaree ko jël tur yonent bi, tur wu ne nga tëgg ci ak salaatu ala nabi, ñaan ci Yàlla, nga xam ne boole nga ci tagg yonent bi, ndax tur wu ci ne sifa la, melo la, adjectif qualificatif la ci yonent bi, day melal yonent bi ci melom yi gën a tedd, melom yi gën a rafet. Waaye julli nga ci yonent bi nga xam ne yaa ngi koy ku koy def, yaa ngi koy defanoog Yàlla, waaye yaa ngi ñaan Yàlla, ñaan Yàlla bi nga xam ne mooy ak jaamu Yàlla. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Wax naa la alif 80 tur ak 6 mang ca. Tey nag ñi ngi ci sun fanweereelu tur ak juróom, suñu 35e tur. Kon muy 35e salaatu ci buntub alif nag laa wax, ci buntub alif gi, ndax njëlbeenu téere bi am na ay salaatu, waaye boo tàmbalee ci Muhammadil Abar bi mooy fanweereelu salaatu ak juróom, te mooy allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin. Kon tey Muhammadil Amin lañ jël foofa nag. Gis nga Muhammadil Amin am na fa salaatu ko ci topp, Muhammadin Amini asan bi am na ci, Muhammadin Amin am na ci. Ñetti tur yooyu yëpp danañ ci ñëw. Kon tey nag ñoo ngi jël ci Muhammadinil Amin, Muhammadinil Amini. Salaatu googu la ñuy jël, moom lañ fas yéene waxtaane tey, muy sunu 50eelu salaatu Ak 5 ci buntub alif bi. Amin. Amin nag ismu fa'il la min amina. Ismu fa'il la ci amina. Amina mooy am na sécurité. Al amin mooy ku am kóoluteef ki, ki am sécurité ki nga xamee ne am na dal, am na stabilité, ragalul dara, tiitul dara, mi ngi ci sécurité gu mat sëkk. Kon Muhammadul amin mi ngi noonu, mooy yonent bi, mooy ki am sécurité, nga xam ne am na al am na am na gi tax sun borom naan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Am na kóoluteef, am na sécurité, mucc na ci gàcceeg àdduna ak mbugalum àllaaxira. Te Yàlla nee na ñi gëm Yàlla te seen gëm Yàlla googu raxuñu ko ak tooñ te mooy bokkaale, ñooñu ñooy am amnu. Yonent bi nag mooy amin moom. Am na boobu ñu tëgg ci ismu faahil muy amin.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعله بجاهه عملا صالحا.
Mucc na ci lépp luy lor àddina, lépp luy coonab àddina. Dañuy am nag mooy al amin, dañuy am al amnul mutlaq. Moom yonent bi dafa am amnu mutlaq ëllëg ci dundug àllaaxira gi, am fa xéewal gu sax, am fa ngërëmal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al amin. Sécurité lam ci am kenn amu ko ci. Bañ na ba sun borom nee na ko wallahu yaxsimuka min annaas, Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Ba aaya boobu wàccegul, yonent bi daan am ñu koy garde fu mu ne, am ñu koy garde. Waaye ba aaya bu wàccee la Yàlla, la yonent bi wax ñi ko doon garde ne mën ngeen a dem, Yàlla wàcc na ci man wallahu yaxsimuka min annaas. Kon moom mooy amin, koo xam ne wóor ne ko nag kenn ci nit ñi mënu ko lor. Yemul foofu sax, sunu borom ne inna kafaynaaka al mustahzi'in, mboolem ñi koy moke, di koy tooñ, di ko yëjji, ñooñu man ñun Yàlla fegal nañ la ko, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yonent bi sallallahu mooy al amin, al amin. Sun borom da ko jox sécurité, da ko jox ak mucc àddina ak alaxira. Yawma laa yuxsi llahu nabiyya wallazina ma'ahu. Bis yawmal xiyaam mooy bis bi nga xam ne Yàlla du gàccal yonent bi de ak ñi mu àndal. Moo tax gis nga bis penc, yonent yëpp dañuy tiit, yonent yëpp dañuy jàq. Koo dem ci moom di wut ndimbal, wut xettal nit ñi, kuñ dem ci yonent yi di wut xettal, di wut ndimbal, yonent ba ma nga naan nafsi nafsi, sama bopp doy na ma, man kay sama bopp laa tal, sama bopp laa tal, di wax lu mu defoon diggam ak borom. Waaye moom yonent bi sallallahu mi nga xam ne mooy amin, sun borom da ko musal te da ko gàccaal yemal xiyaam. Ah, bu ñu ñëwee ci moom, ah, moom dootul wax, du wax nafsi de, waaye ummati ummati lay wax, sama xeet, sama xeet. Kon kooku mooy al amin. Am na sax beneen hadis bu ñëw boo xam ne at-Tabaraani génne na ko ci Awsat, jële ko ci Omar Ibnu Xataab. Yonent bi dafa wax Jibril melal ma sawara, ba hadis ba jeex, melalal ma sawara. Mi ngi ci Xulyatul Awliya, melal ma sawara. Jibril di melal sawara, di ko melal. Yonent bi xool Jibril, Jibril di jooy, melal sawara bay jooy. Yonent bi ne ko tabki yaa Jibril wa anta min Allahi Bil makaani allati anta bihi. Ah, da ngay jooy te yow wàccuwaay bi nga am ci sa borom. Jibril na ko: ah, wa maa li la abki laalli akunu fi ilmillahi ala xayri la aalati allati ana alayha. Ah, lu tee lu tax duma jooy? Ndax damaa xamul ci xam-xam Yàlla, ndax melo yu ma nekk, ndax danaa ci génne. Ndax kat Iblis bokkoon na ci dàqoon a jaamu Yàlla ci kaw asamaan de, waaye te gis nga nam mujjee doon ki Yàlla rëbb, ki Yàlla dàq, na ko wa inna alayka laxnati ila yawmi din. Tax Jibril na ko: ah, damaa xamul fan laay mujjee de. Moo tax fa bakkaa rasulullahi sallallahu alayhi wa bakkaa Jibril, yonent bi ànd ak Jibril di jooy. Fa ma saala yabkiyaani hatta nuudiya an yaa Jibril wa yaa Muhammad inna Allaha xat amanakuma an taatiyaahu. Di jooy, di jooy ba sun boroom wala bañ woo leen, am lu leen woo ne ko: yow Jibril, yow Muhammad, Yàlla musal na leen, Yàlla jox na leen sécurité, yéen moom du ngeen mooy Yàlla mukk. Allahu akbar. Ku àggugul fii rek war ngay tiit sa bopp. Ku àggugul foofu war ngay boole alxawfu ak rajaa, di boole yërmaane Yàlla ji, di ko yaakaar bu wér, waaye di boole ragal Yàlla gi tamit, ragal mbugalam. Laa yax ay asu min rahmatillahi illa al xawmul kafiruna. Ñi wedd Yàlla rek ñooy naagoo ci yërmaane Yàlla, waaye ñi perte rek mooy ñi naago ci makrullahi. Ñi makrullahi, pexem Yàlla, ñi perte rek ñoo koy wóolu. Kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy al amin. Sun borom jox na ko sécurité, jox na ko kóolute ci ne moom lu mën a xew mucc na, mucc gu sax, dootul mën a mooy Yàlla, dootul def lu wuteeg ndigalu sun borom. Kon yonente bi mooy amin. Garanté boobu moom da ko am, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama dafa am al amnul mutlaq. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara lu muy ragal. Al amnu bii nga xam ne amin ci la jóge mooy diddul xawf, mooy contraire u ragal, contraire li tubaab di wax peur. Yonent bi daa mucc. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mucc na ci ayu nit ñi, mucc na ci merom Yàlla, mucc na ci makrul laa, mucc na ci mbugalum sunu borom. Moo tax mooy al amin. Moom yonent bi sallallahu nekkam ci kaw suuf sax sécurité la woon ci kaw suuf. Loolu danañ ci ñëw ci beneen tur. Wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Nga xam ne nekk ak yonent bi rek ci kaw suuf rek sécurité la woon ci kaw suuf, amaan ama am na la woon ci kaw suuf. Danañ ci ñëw. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne mooy amin. Nga xam ne yi ko wër yëpp sécurité la. Wa is ja'alna al bayta mathabatan linnaasi wa amnan.
وعلمني بجاهه ما من العلوم خفي وشرد.
La aqsimu bi haadal baladi wa anta xillun bi haadal baladi, wala sax wa tiini wa saytuuni wa tuuri sina wa haadal baladi al amin. Dëkkam ba mu ganee àddina di Màkka, moom itam dëkk bu ñu sécurité la. Allahu akbar. Kooku mooy amin. Néeg ba bayt Kaaba ga, amin amin, moom itam dañ koo sécurité. Màkka dañ koo sécurité. Madina gëm tëdd moom itam noonu. Moom it moo tax mooy al amin yi ko wër yëpp.
Te moom it mooy amanatu ashaabihi, danañ ci ñëw.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه.
Kon kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy al amin, nga xam ne moom la sëñ bi indi, nga xam ne suñu borom da ko musal, da ko sécuriser, da ko jox am nu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mucc ci lépp lu mu mën a doon, lépp luy lor rek mu mucc ca. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax sëñ bi ne Yàlla na nga julli sëlmal ci Muhammad sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne dafa am sécurité, dafa am kóoluteef, dafa mucc. Na nga julli ci moom, sëlmal ci moom, waaye nag ma def nag ma nekk ma dal ci ron li nga bëgg yow Yàlla te gërëm ko. Yonent bi di ko wër yëpp dafa am sécurité. Wax naa la Kaaba ga dafa am sécurité, wax naa la Makka bi nga xam ne fa la lislaam wàccee, fa la yonent bi dëkk. Makka googee moom itam mooy albaladul amin. Yàlla giñ ci sax wa tiini wa saytuuni wa toori sinina wa hadal baladil amin. Kon yonent bi suñ borom da ko musal, fegal ko ay mbindeef yi. Moo tax mu ne ko wallahu yaxsimuka min annaas. Delloo xam ne wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina alaysa allahu bi kaafin abada inna kafaynaaka almustahdiin wa is yamkuru bika lazina kafaroo ba aaya ba jeex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa am ñu ko daan garde fu mu toll, am ñu ko nekk yor sécurité am. Waaye keroog ba Yàlla wàccee wallahu yaxsimuka min naas, yonent bi dana yaa ayyuha naas insarifu faqad asamani rabbi azza wa jalla. E yéen nit ñi mën ngeen a dem de, jërëtul léegi dama garde, sun borom aar na ma, musal na ma. Kon mooy al amin moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal yonent bi mas naa wàcc ci ak garab di sieste, benn kaw kaw fekk ko fa, bocc jaaseem ne ko kuy dox sama digganteeg yow tey, man yamnaxuka minni. Yonent bi gëdd ko ne ko allahu azza wa jalla, Yàlla mooy dox sama digganteeg yow. Al axri abi yóbbu di lox di lox di lox ba jaasi ja wadd. Yonent bi jël jaasi ja ne ko kuy dox sama digganteeg yow, mu ne ko yow de ko baax nga, ko lewet nga. Yonent bi jéggal ko, mu dugg ci diineem. Xista bi sax boo demee ci as-saxiix Buxaari yu ak saxiixu Muslim da nga fekk ñu ne ku ñu wax Xawras ibnul Xaaris moom mooy borom xista bi, moo fekkoon yonent bi mu tëdd ci garab, mu bocc jaaseem ne ko ko dox sama diggante ak yow. Yonent bi ne ko Yàlla, muy lox di lox ba jaasi ca wadd. Yonent bi jël jaasi teg ko ci boppam ne ko ko dox sama diggante ak yow, mu ne ko yow ku baax nga, ku mën a jéggale nga. Yonent bi jégal ko mu dem. Mu ba mu delloo ci awante mu ne xad jeextukum min hindi xayri naas, man di dikkee naa, maa ngi jógee ca ci fa ci gën ci nit ñi. Kon gis nga noonu ko Yàlla sàmmee, aaral ko, moo aar ko, moo tax mooy al amin. Wax nañ ne xisa bi tamit dal na yonent bi ci Badar ak kenn ci naafeq yi, waaye moom itam nii rek la mujjee.
محمد الأبلج وسلم عليه وعلى آله وصحبه وارزقني بجاهه.
Kon yonent mi ngi noonu, mooy ki Yàlla sécurisé, ki Yàlla jox sécurité bu mat sëkk.
ومولانا محمد الأبيض وسلم عليه وعلى
Kon yu mel noonu yu bare bare la. Am na benn waay joo xam ne sax mas naa ñëw, am na ñu wax ne moom itam mooy Xawras Ibnu Haris mi almaharibi yi, bëgg rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bocc jaaseem taxaw. Yonent bi ne allahumma ikfinihi bima shi'ta. Bi yonent bi ñaanee lool rek, Yàlla nag ma ko fegalee nim la soobee. Waaye jékki-jékki mettitu ginnaaw jàpp ko ba munta yëngal benn cër, jaasi ja wadd. Am na ñu wax ne aay bi yaa ayyuhal lazina amanu uskuru nixmatallahi alaykum iz hamma xawmun an yabsutu ilaykum aydihim, loolu moo ko taxa wàcc.
وأجرني أبدا بجاهه من التقصير.
Xoolal Umu Jamil bi nga xam ne mooy jabari Abu Lahab, keroog ba yonent bi wàccee tabbat yadda abi lahabin wa tabba, saar ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ko déggee dane: ah, yonent bi man lay ŋàññi ak sama jëkkër. Dem fekk yonent bi fa mu daan toog ca Kaaba ga. Yonent bi mi ngi ànd ak Abubakar, mu yor ay xeer, ne su ma agsee dama koy sànni yonent bi ci gémmiñam. Ba mu agsee, Yàlla dafa muur bëtam, Abubakar rek la gis, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar rek la gis, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne Abubakar: su ma fekkoon sa waa ji, sama xeer wi dinaa ko dóor ci gémmiñ. Moo tax Alxakam Ibnu Abil Haas nee dañoo joxoon, dañoo tëraloon plan ne dañuy rey yonent bi, waaye daal ñu dem rek jékki-jékki digg yëngu boo xam ne ni ñun ñëpp dañoo xam. Ba ñuy ximmali ko moom yonent bi, fekk boobu ci Kaaba woon, ca Kaaba ga woon, pare na julleem ba dellu ci waa këram. Beneen bis ñu tëral suñ plan ne dañuy koy fekk foofu fa muy jullee, rey ko. Waaye nee na ba ñuy ñëw, Safa ak Marwa, montagne woowu moo dox sunu diggante ak moom. Kon yonent bi mooy al amin, moom moo am sécurité totale. Yàlla musal ko mu mucc àddina, mucc àllaaxira.
ومولانا محمد الأرج وسلم عليه وعلى آله وصحبه وجعل بجاهه
Kon mi ngi noonu.
من كل ضيق مخرج.
Moom la yonent bi jox, moom la sunu borom jox al sécurité totale.
ومولانا محمد الأزكى.
Xoolal keroog ci Màkka ba yonent bi di gàddaay rek, te ñu wax ne giir gu ne dañ fa indi genn waay, benn xale bu góor wala benn kenn, ñu fekk yonent fa mu tëdd, ñu reyandoo ko. Ay keroog ba yonent bi di génn, ñoom ñëpp ñu ngi garder kër gi. Yonent bi génn, kenn ku ne mu jël suuf def ko sa kaala, jàng Yaasin, dem, kenn gisu ko. Ak ni ko Yàlla aaree keroog ca xaaru ca xuntuma nekkoon ba muy gàddaay, ak jargoñ ñi nga fa kii, ak pitax ma fa tàgg. Loolu yëpp ci kaaraange googu la dugg, ci sécurité boobu la dugg. Ak diggam ak Suraqata Ibnu Malik, moom itam mi ko doon dabi, te waa Màkka ne ku indi yonent bi, moo xam day dund wala dafa faat, danañ la jox 100 giléem. Saa yu demee ba jub yonent bi rek, suuf ma dëkk moo fasam wi, mu ñaan njekk yonent bi baal ko. Loolu yëpp mooy wan ne yonent bi moom dañ ko sécuriser. Nga xam ne Suraaxa noonu la mujj tuube ba yonent bi ne ko: fa kayfa bika isaa labista, ba ni wax ji jeexee. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy al amin. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla jox sécurité googu. Am na kenn ci Bani Muqira ñëwoon ngir bëgg a rey yonent bi, Yàlla damm ab gisam ba gisatul, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu ci aw nitam, ay gisu leen, ba ñoom dañu koy mujj woo, waaye gisatu leen. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Xoolal Fudaalatu Ibnu Omar wala Fudaalatu Ibnu Umayr, dafa bëggoon a rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum fatu Makka. Boobu yonent bi baa ngi wër Kaaba gi de, mu jege yonent bi. Yonent bi ne ko: kooku Fudaala? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: looy xalaat noonu? Mu ne ko dara. Yonent bi ree, jégalu ko Yàlla, teg loxoom ci dënnam. Nee na xolub Fudaala ba dal. Fudaala nee na: wallahi, yonent bi tegguwul loxoom ci sama dënn lu dul mooy ki ma gën a bëgg ci mbindeef yi, mooy ki ma gën a bëgg ci mbindeef yi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mi nga xam ne mooy al amin, mooy ki Yàlla sécurisé.
Àddina ak alaxira bu yemal xiyaamee, yonent yépp kenn ko na nga tiit bu ñëwee ci yow nga ne nafsi, ne sama bopp laa tala, waaye moom ummati ummati, aw xeetam lay wax, ndax am na sécurité ci boppam àddina ak alaxira. Waaye la sëñ bi jeexalee salaatu gi tamit mooy Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci yonent bi nga xam ne mooy amin, moom moo am sécurité, na nga sëlmal ci moom ak ñi ñam ak saxaabaam. Waaye nag ma def man sëñ Tuubaa ci barke bi yonent bi ma dal ci ronnu li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm. Waaw, li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm, naa ne ci loolu rek, dal ci loolu. Ñaan gu am solo la. Waccal ni bi jaahi taxta ma tuhibbu wa tarda saakin, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Salaatu gi nag salaatu gu doy waar la. Muhammadinil amin 19 baat la, tolloog waaxit 88 xaraf la. Valeur numéro gi salaatu gi, boo arrêté salaatu gi ba mu jeex, mi ngi lay jox 4300, 4300. Loolu boo jëlee tur Yàlla wi di Waddoodu, boo ko multiplier par 215, 20 fois 215 moo lay jox 4300. Wala boo jëlee Allahu Waddoodu 86, nga xam ne mooy tur yi nekk ci buntub alif gi, 86 boo ko multiplier par 50, 50 mooy nuun, moo lay jox 4300. Waaye sax yooyu yëpp daa sori, am na lu gën a jege te gën a am solo. Gis nga laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, boo ko adadee 860 la, 860. Gis nga 860 boo ko multiplier par 5 moo lay jox 4300. Kon allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa calli bi jaahi tahta ma tuhibbu tarda sakin, juróomi laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah la. Moo tax ku bëgg a sécurité bu mat sëkk la la koy jox mooy laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Ko wax rek dugg nga ci tatay Yàlla ji, mucc ci sawara, mucc ci coono àddina ak alaxira. Laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah 860 la, boo ko multiplier par 5 mu jox la 4300, tolloog valeur numéro gu salaatu gi di allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wàccaane bi jaaxi taxta ma tarda saakin. Foofa doy naa yem ba suba ñu ñëwaat yéen ci geneen salaatu. Képp ku bëgg am sécurité, képp ku bëgg sax ci li Yàlla bëgg, képp ku bëgg sax ci li Yàlla gërëm, del sikkar salaatu gi 19 yoon, wala nga di ko sikkar 88, 88, wala nga di ko sikkar 4300. Yàlla ñu Yàlla saxal ci li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm ci barkeb Cheikhul Xadim, bi barakatil Xadimi wa xissatil maxdumi sallallahu alayhi wa sallam.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واكفني بجاهه نقد العهد دواما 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 دواما.